Salaamaaleykum ami internet yi ñu seetaan suñu différentes plateformes, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Alors ñu ngi fii Paris di préparer Zénith bu Sidy Diop. Ñu fekk fi ndaanaan koo xam ni kenn dootu ko présenté. Boo nee Sidy Diop da ngay tudd turam, muy Mario Mbaye, moom mi nga xam ni nee na coow rek lay wër, ragalul dara. Moom lañ fekk fii, mu jóge Italie ñëw pour représenter. Alors Mario, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay ziar frère. Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Waaw, sant Serigne.
Naka activité yi?
Sant Serigne Touba.
Alors nga jóge Italie ñëw France pour assister Zénith bu Sidy Diop, sa première impression lan la?
Waaw, am contentement ba ma ko gisee. Parce que xam naa ni mooy lu ma ko waxoon rek, ndax maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di am contentement ba ma gisee Sidy Diop, gis ne xam ni pare na. Loolu laa am lu ma si wax.
Sa diggante ak Sidy, lan moo tax attachement bi sa diggante mu jaral la lu nekk, lan la?
Waaw, parce que li ànd bu rafet ak àndu nawle ak àndu gor mu doon loo xam dafa naturel. Sidy noonu nit ku baax, nekk nit koo xam ne sunu ànd kenn forcé wu ko, dafa ñëw naturellement. Du ay way rek.
Au delà de ay waay la quoi.
Au delà de ay way.
D'accord.
Ndax man moom dañuy gisante même bu dul ay way, waaw.
Bi nga ñëwee démb fekk ko wala bërki démb fekk ko ci état d'esprit am, lan ngeen jot a waxtaanee par rapport ak Zénith bi ak préparation bi?
Waaw, lu ñu jotee waxtaanee moom xam na, man xam naa, xam na, xam naa, te incha Allah waxtaanu gor la te dina ko jëfee.
Mos nga ko fekk five nga ne ko man duma ànd ak ragal, dëggalal sa bopp. Loolu loo ko doon junj?
Waaw, parce que ñun ay nit lañ te Sénégal ku ragal doo dem. Te ñun si lu baax rek la ñuy def, defuñu lu bon. Te loolu ma ko wax si laa nekk ba tey. Ragal du ànd ak man. Ragal sax du ma xam.
Ragal du la xam, ragal du ànd ak yow.
Non.
Kon yow doo ragal.
Bu ma ragaloon doo ma xam, yow doo taxaw ak man nii.
I samp na de, ndengeñ na yaram bi de. Kon nañ continuer comme que ragalul. Aja nañ dem. Alors yow da nga daan da ngay delloo buum sa booy wage, wala da ngay yéeg suba def na nga naan def, wala da ngay samp niin?
Pour yéeg.
Waaw.
Ku yor baatam di la way, naan la diwoy sa maam, diwoy sa baay, diwoy sa yaay, loo am si lu baax da nga koy teral. Te moom xaaruma sax may way, xaaru loolu si man, man ak moom. Na pare rek ma pare.
Na pare nga pare.
Moom na bégal Sénégalais yi, man ma bégal ko.
Mario, yow da nga engagé de kon.
Su kàttanu Yàlla.
Ñaata nga indaale, ñaata takk?
Ah, loolu nag xaw ma. Yëfu biir la.
Yëfu biir la.
Ndax nekkuñu loo xam dañ koy compter.
Alors ñu bari dañ lay critiquer ci loolu nag, Mario day yàq, day sànni xaalisam. Am na sax ñuy wax que ni sa papa sax jubóo leen ci par rapport ak loolu. Est-ce que kaddu yooyu yaa ngi koy dégg?
Waaw, Sénégal lañ nekk nag.
Ah non, instant ñu ngi Paris.
Waaw, ñoo ngi Paris, mais tamit ñun nous sommes des Sénégalais.
Effectivement.
Te wax bi xam nga waa Paris duñ wax. Waa Sénégal ay wax. Te ay Sénégalais ñooy wax. En tout cas lépp lu may wax mooy bala may defal kenn samay mbokk laay jiitu. Les autres kuy am looy wax wala c'est-à-dire loolu du ma si am lu ma si balaame, parce que samay mbokk balaame wuñu ma. Waxuma la sama yaay ak sama pap bu ñu ma ñaanalee, samay maam ñaanal ma, samay rakk ñaanal ma, pour man aw ma dara lu may tiit.
Te ñoom ñaanal nañ la.
Waaw, ak samay dëkkandoo.
Alors nga ñibbisi Italie, bàyyi coow lu rëy Sénégal. Mario am Mario indil Mario am ndax tey indi ndax tey sa jabar def sortie, te yow yaa ni ñu waxoon sa jabar divorcé wul, yéen a ngi sëy lu neex, ndekete yoo boobu xale bi fay na ba ñibbi këram. Alors coow loolu bi nga gisee ndaxte def sortie, def confidence bi, def déclaration yooyu par rapport à ta personne ak Mario bi ñu xamoon, yow sa première impression par rapport ak sortie boobu lan la woon, lan nga yëg?
Non, aw ma dara lu may yëg.
Kon doo nit.
Lu tax?
Yëgoo dara dara dara?
Non, aw ma dara lu ma si yëg.
Sa jabar koo doon sëyal mu def ay déclaration jëmale ko ci yow.
Waaw, xam nga nag xelu jigéen moom mooy noonu.
Ce qui veut dire que lim doy li muy wax ci yow kon loolu amul.
Non, loolu aw ma dara lu ma si wax, parce que lu ma si waxoon démb laa si wax tey.
Lan la?
Waaw, muy jigéen kenn du sëy ak moom ba heure bi du ko yàq, te man du ma sëy ak jigéen ba heure bi du ko yàq bala ma koy wax lu ñaaw. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Mais après déclaration bi déggante ngeen?
Nee naa la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko Sénégalais.
Amin, mais ndax déggante ngeen laa lay laaj. Mario, bul daw loolu, yaa ngi daw nag. Mario, yow yaa ni doo ragal ba pare di daw. Acca bon, dafa taxaw ak moom di intro.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax sama fils, maa ngi leen fay bu baax a baax a baax baax te di leen nuyu bu baax.
Léegi dañ lay laaj lan moo waraloon sa teewaay bi.
Waaw, Sidy sama doom la, di xale bu baax boo xam ne Su ma wooyee ci yëfam, damay ñëw comme ni may ñëwalee ñëpp. Di sama doom ju baax, Matar Diop aussi di sama rak fii ci France. Boobu suba teel amul dara amul, ñu jox ma sama wàccuwaay, fonk ma lool nag, invité ma, ma ñëw ci bés bi, ñëw wuy si lii rek moo may indi.
Mais Sidi, lan nga yaakaar ne fitam moo ko fi indi, wala jomam, wala mën woyam?
Ah, mais dafa góorgóorlu rek. Xam nga moom yëfi moom da ngay tànt rek, tànt rek, daal di teg sa liggéeyu ndey, daal di góorgóorlu, dëggal sa bopp nag. Fi mu jaar, fi mu aw, mu ne day tenter chance ni ñëpp def nag, bëgg a génn nag ci la cour des grands. Génn na ci sax, waaye fi mu ñëw ni c'est une première Zénith. Xam naa salle ba bu baax, dem naa fa. Kon dañ ko ci ñaanal rek mu am ndam, Yàlla defal ko ci ndam. Woy woon na bu ñu ñëwee dañ ko fa fekk. Waaw, léegi moom tiituñu loolu.
Mais nan nga gisee doomi Sénégal yi nuñ ko gunge, bépp artiste?
Mais c'est le Sénégal qui gagne, c'est le Sénégal qui gagne. Sidi bu ñëwee Zénith, Sénégal moo ñëw, moo ñëw. Dañ ko war a jàppale, soutenir ko comme ni ñu jàppale nawleem yëpp. Am na ñoo xam ne ay wét dañuy wéttali bés. Mama Sodo Bousso boo toogee sax bu deful dara, dañuy wéttalante, wax leen def lii, ndax bés dafa metti te dafa metti. Lu mel ni Zénith du bés bu ndaw. Dañ ko ci ñaanal Yàlla may ko ndam bu baax a baax a baax, te dina ko am. Xale bu baax la, xale bu baax la, Sidi Diop xale bu baax la.
Mais lan ngay conseillé ndaw yi, artistes yu mujjee ñëw? Lan nga leen di conseillé? Nga gis ni ko mbokku artiste am yi daree, ñu mujjee ñëw, lan nga leen di conseillé, nga dénk leen ko?
Waaw, ñu am jàmm rek. Moom ñun ñëpp, man nitu jàmm rek mu am solo. Ñun ñoo bokk lépp. Waaw, ñun ñoo bokk lépp. Ñoom di am jàmm, ñoom ñëpp ñu bokkalante, di jàppalante, te Yàlla rek a tax. Yàlla na ko Yàlla defal te Yàlla may ko fi ndam, waaw.
Alors yaay booy, ginnaaw bi ñu la nuyoo, d'abord yow yàgg nga yéeg ci scène yu mag. Suba Sidi war a yéeg Zénith. Boo ko doon conseil, benn conseil, lan nga koy wax?
Waaw, mu mën na ko pour Sidi nii, mën na ko. Xam naa ne dina ci mën dara ndax tarbiwu na et na déglu bu baax nag. Nga conseil dafa am solo, déglu bu baax li ñu koy yebee. Bu demee dina xam li muy war a def, ndax mbapat na, taxaw na ci seen, waaye bii bokkul. Waaye na góorgóorlu rek ba ñu ko war a dolli njëkk ko fa. Bu leen déglu rek mu baax, te moom nit ko déglu la, te xale bu am ambition la, bu bëgg ndam la. Waaw, te waykat la. Waaw, waykat la.
Mën nañ xaar Maman Soda sur scène?
Waaw, léegi ñun dañ leen di, waaw, mais dañ leen di bunge rek, ci la bokk an kay. Loolu moom mooy indi ni ñëpp. Sidi sama doom la bu baax, boo xam ne sama doom ju baax la, ju ma bëgg lool. Ndeyam dénk ma ko, saabu jara mi ko jur dénk ma ko ñëw ba Sénégal ne Sidi ngi noonu, seen Sidi la. Mu xam ko nag, loolu moo baax. Ñun loolu lañ dese, duñu dara, waaye ma mën nañ bunge waate xale yi di leen dee. Waaw, ci loolu mën nañ bañ a yéeg sax di ko dee. Loolu rek moo am solo, yéeg sax amul di ko dee ba ndam la ñëw, te incha Allah dina am ndam te Zénith dina neex.
Incha Allah yaay booy, mais ani sa doom Pape Cheikh Diallo?
Waaw, mi ngi fi, mi ngi sant Yàlla bu baax. Nañ ko ñaanal wér, ñaanal ko jàmm, te Sénégal nañuy wax jàmm.
Waaw, gars yi di wax ni dafa feebar.
Waaw, mi ngi sant Yàlla bu baax. Moom fu mu mënti ne xolam Yàlla rek moom la koy fay. Mi ngi sant Yàlla te yàgg na leen bëggal di mi ngi bér. Nañ ko ñaanal wér, ñaanal ko gudd fan ak wér, ndax moom nit ku baax la koo xam ne kenn mënu ko dindi ci woyu Sénégal. Te saa yu xëyee di bëggal mag ñi, di bëggal maladie, di bëggal ñoo xam ne seen xol neexul. Kon kooku dañ koy ñaanal Yàlla te bañ ko defal ay jooy. Waaw, nañu bàyyi ñi ni yéene yooyu. Waaw ko, waaw, non, ñu ngi ci, incha Allah. Démb rek déggoo nañu. Waaw, mi ngi ci jàmm, mi ngi sant Yàlla, ñu ngi alhamdulilah. Waaw. Rek waaw.
Allô Sénégal.
Waaw.
Léegi ñu gis ni Sidi.